Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yi safoo jàmm ji info.net, di leen wax rek ngeen wéy di abonné ci compte YouTube bu Jàmm ji info, waaye itam di bës ci cloche de notification bu tax vidéo bu dugg ak ngeen koy am à temps réel. Mu mel ne dañuy delluwaat rek ca diwaanu tribunal bu Guédiawaye Pikine rek, xamee rek subaak léegi rek ki nga xamante rek moo di maire bu Guédiawaye Ahmed Aïdara rek mu ngi doon janook ak juge bi. Waaye nag ay kaddu yi njëkkoon na rot rek muy procureur bi moo ngi doon sàkku ngir ñu tëj Ahmed Aïdara 6 weer, waaye benn weer boo xam ne da koy tëdd. Ginnaaw si nag verdict bi daanu nag, juge bi nag moom mujj na daan Ahmed Aïdara maanaam un mois avec sursis, maanaam benn weer boo xamante ni du ko tëdd. Kon nag Ahmed Aïdara fi ñuy wax ni rek maanaam mujj na rek ñibbi këram, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Ginnaaw si nag avocat yi nag yëkkati nañ ay kàddu ginnaaw ne naam am nañ ci mbégte lool, waaye tam lii du tey nag ñoom dinañ def appel ngir rek gën a seetal Ahmed Aïdara ci lii nga xamante rek moom lañ ko doon toppee. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, Ahmed Aïdara verdigam nag daal dinay daanu, maanaam un mois avec sursis, maanaam benn weer boo xam ni du ko tëdd. Kon ñibbi na këram, mu desandi rek ki nga xamante rek moo di Déthié Fall ak Mame Diarra Fam mi nga xam ni rek ñoom it ñoom la ñu jàppandi woon ci benn bés 17 fan ci weeru juin. Kon nag ginnaaw si verdict boobu itam bu daanu rek, Jàmm ji info dina ñëwaat nag indil leen lépp lu leer muy xibaar yu wér te wóor.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.